Nga ko amee yow Ousmane Sonko, am na version boo xam ne nit ñi bëgguñu ko gis yow, même bu ñu ànd ak yow neexu leen, mais dañ la koy sangee mbalaanu sutura, comme li Sëñ Saliou waxoon: nit dina la neex, dina am lu la naqari ci moom, nga jël li la neex ci moom muuree ko li la naqari ci moom. Tey jii nii yaa ngi génnee sa jikko joo xam ne wala sa facette boo xam ne ñi ànd ak yow sax di la wax ne yaa fi nekk, neexu leen, mais dañ laa bëgg te Yàlla tax. Mais bu yàggee rek da leen di soof. Te loolu laa doon bañal de. Loolaay bañ mooy nga continuer ci yoon. Elisa, thank you. Nga continuer ci yoon boo xam ne amatul frein. Te moment bii nii franchi wax naa ba franchir nga boo gisee live tuma, parce que dama dem ba mujj gi dama ne comme que def wax naa li ma war a wax yëpp, mu ngi continuer di foncer, na continuer. Nee naa la loo gën a foncer say dunq ciy des. Jomaay mën nga ko yàqal de, mais say dunq Ousmane Sonko da ciy des. Mooy nit ñi dañuy jig, da ngay mit bi ngay dindi, da ngay génne li taxoon ñuy wax mbaal mi. Maanaam nit dafa am lu muy desal. Lu Youssou Ndour way na ko, Youssou Ndour ne Olof Njaay foog nga am looy desal pour bu ëllëgee ñu mën laa setal. Mooy doomu aadama dafa am loo xam ne ak loo am ora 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 ora, du lépp nga war a jëf, du lépp nga war a wax, du lépp nga war a def. Maanaam foncé bi ngay foncé di nga aboutir ci sa objectif de, mais boo moytuwul, boo fa jaaree yow da ngay jeexal, wala nit ñi dinañ xam loo xam ne nit ku nekk bëggoo sa moroom xam ko. Man am na loo xam ne bëgguma facette boo xam ne nit ñi gis ko ci man. Lu ñu ma provoqué provoqué provoqué, damay am retenue. Loolu laa lay wax, mooy yow loo am ora ora ora, yaa ngi jël yoon boo xam ne nii laa la ko waxee woon de, looy gën a xuus day mel ni yaay am ndam, mais au fond sénégalais yi nga xam ne bokkuñu woon ci 2% yi leen votel, ci 2 millions de sénégalais yi leen votel, dañuy xam, dañuy jëm a naan waa mais kon lii nii, kon Ousmane Sonko am na ji, am na melokaano nii du yow. Loolu Yàlla moo la ko mooñaale, nit ñëpp a mel noonu. Mais le fait que ni ngay réagir, nit ñi dañaa kon lii kii nguur a ko ñor, wala kii boppam rek moo ko ñor, wala kii sangam sang, parce que da ngay fàtte ne du say militant rek ñoo lay seetaan, du say militant rek ñooy bëgg. Dafa am ñeneen ñoo xam dañoo nekk à l'écart di la xool, te ñooñu noonu après da ngay am, dañuy am déception ci jëf jooju te doo ko xam. Bul natt sa bopp ci ñi la bëgg, bul natt sa bopp ci man lu ma neex lay def, wala lu ma def neex nañ ñi nga xam ne tey jii nii dañuy ñëw ci commentaire, mbaa ñu ñëw ci live, mbaa ñu taal sama live di saaga ay nit wala ñuy wax nit. May natt sama bopp ci ñooñu. Nit bu fekkee ne yow Yàlla dalaa may dayoo, da ngaa war a natt sa bopp ci ñi la bëggut ak ci ñi nga xam ne dañuy tekk di la seetaan. Foofu ngay nattee sa bopp, mais bul natt sa bopp mukk ci ñi la bëgg. Ñi la bëgg dañ lay sànq. Ñi la bëgg Ousmane Sonko dañ lay sànq jamono ji. Ñi nga xam ne jàpp nga ne dañ la bëgg, billaahi wallaahi tallaahi, jamono ji booy natt sa bopp ci ñoom ñoo lay sànq. Te li fi jot a jaar ñëpp ñoom ñoo la ko yóbbee. Waaw, moment boo demee ba yow ña la do ña amuloon fitu di la jay ñooy dem tey jii nii di la jay. Tey jii ñi nekk ci live bi di taal live, di takk rajo yi, di pokoleer ba muy tar dëgg, kenn sañu cee taal live. Boo demee ba tey jii nii bunt bi ubbeeku, ñu buroxtu pour ñu ne ñoom ñooy taal ay live, ñoom ñooy nekk ci nu ngi waxati sax, ci chroniqueurs yi, kenn amu ci woon fitu waxee ni ngay waxee tey. Mais ñoom ñooy ñëw tey di la jay, di wax wax joo xam ne leer na leen ne ba muy metti ñoom, ba Macky Sall doon tere woon fi wax, kenn sañ ta wax ci ñoom. Ñooñu boo demee ba leen la déglu, nga xam ne y a un problème. Xam nga ñan nga war a déglu? Ña nga xam ne ba mu mettee kenn sañ ta wax, ñoom ñoo la doon wax. Buñ demee ba ne la yoon bi nga jël baaxul, nga war a dégluwaat, xoolaat sa bopp te bañ a jàpp ne nit ki dalaa bañ. Wala nga xool ci ñi waxut, wala ñi nga xam ne dañuy wax te Yàlla tax kese, waxuñu parce que dañoo am fu ñu far. Chroniqueurs yi am na ci ñoo xam ne dañuy wax te Yàlla tax, dañuy wax pour lu baax ci dëkk bi, dañuy wax pour lu la jëriñ, dañuy wax pour le bien-être des Sénégalais. Nga déglu leen. Mais booy déglu, gis nga nit ki, tant que yaa ngi déglu ki nga xam ne moom loo ko def, loo def neex na ko, loo wax neex na ko, loo bàyyi baax na, loo bàyyiwul baax na, billaahi wallahi tallaahi, ci erreur ngay dëkk. Waaw, ci erreur ngay dëkk. Te nag boo demee ci erreur la ñuy mën a nekk taxaw di saaga, point, fa la ñuy yemaa, mënuñu ci dara.
Yoon bii nga jël, ku ne la baax na, dalay nax. Mën ngaa fexe ba Diomaye du jar dara ci dëkk bi, amul problème. Waaye yow it dinañ xam ki nga doon, wala di nga wane sa facette boo xam ne bëggoo ku ko xam. Di nga wane ci yow facette boo xam ne bëggoo ku ko xam ci àdduna, bëggoo sax ñi la bëgg xam ko. Te loolu moo commencé feeñ. Maanaam yow yaa ngi def, yow da ngay def, da ngay neexal jëf ji nga def yëpp pour neexal ñi ànd ak yow la. Yow defatoo jëf joo xam ne pour njariñu Sénégal ak ñi nga xam ne dañ la topp parce que seen xel mi lay màcc. Man Mafal, dama ne la boo teggee yoon bi ma bala, muy Diomaye Faye ak muy Ousmane Sonko, muy keneen ku ñëw ku dul moom, bu ñu àndee ma gis ne changement am na ci jëfin bi ak ci waxin bi ak ci defin bi, ma taxaw téye sama bopp, taxaw di la xool ne la yoon bi nga jël, am fitu taxaw ne la yoon bi nga jël baaxut. Bu dee ne ñeneen ñi dañoo jàpp ne ñoom dañ laa war a ñëw ne la loo def noonu la, ma ne la du loo def du noonu, àndewu ma ak yow, loo def noonu la. Su ma amee conseil dama la koy jox, boo ko jëlul point, boo ko jëlul da nga koy gis, parce que Yàlla moo tax may wax li may wax de ak yonent bi. Lijjantiwuma ay li nit di wax la lu ku nekk weex lu ko neex ci man, amul problème. Man maa ngi dund sama dund, ñi ma xam-xam nañ ma, le reste je m'en moque. Respect la am ci nit ñi, mais man amul lu may wax Ousmane Sonko te tegu ci bëtam, parce que xam nga tax sama xol laa ko tibbee, yéene ko ko di ko wax, ànd ak moom pour mu am ndam. Mais gis naa ne yoon bi mu jël nii, ña koy jay ñëpp, maanaam amul luñ ko njariñ, amul luñ ko njariñ. Nit da ngay ànd ak ku la amal njëriñ ci xel. Nit bu la yaakaaree nga dem ba mujj gi ci moom ngay nattee sa bopp ci yow pour xool ndax yow li ngay def baax na wala baaxul, nga war a xam ne yow yaa war a xoolaat sa taxawaay. Ousmane Sonko, populisme nag ak politique ñoo ànd, du xas. Mais moment bii ni li ma gis te mu naqaree wax, te boo ko waxee ñu ne la da ngaa war Ousmane Sonko, àndutoo ak Ousmane Sonko, mooy mët bi, mooy groupe bi nga xam ne ñoo la bëgg, topp la, sopp la, loo def noonu la, loolu baax na. Arme, gis nga, nit da ngay am say nit yu yoo xam ne dañ laa mën. Man loolu bañaluma ko ñu ànd ak ñi nga xam ne dañoo nekk des fanatiques. Je l'ai toujours dit et je l'ai toujours défendu. Nit da nga war a am ñoo xam ne lu mën a xew lañ lay gëm, waaye yow mi nga xam ne yaay njiit bi, waroo leen a déglu. Te Ousmane Sonko moment bi dem na ba mujj gi ñooñu lay political, politikul pour le Sénégal, pour l'ensemble des Sénégalais ak pour l'ensemble des patriotes yi nga xam ne dañ ko topp ci xel mu sell. Léegi ñooñu bu ñëwee di ko rectifier après, non, da nga bañ Ousmane Sonko, ok. Ba mook Diomaye Faye tàqali ko tey jii nii, kan nga gis mu génn taxaw ne ko kaay ma jox la poste premier ministre? Ousmane Sonko, dama lay wax benn question laa lay laaj. Projet bi nga bi ñu woo, li la Mafal doon wax ak li la ay ñi nga xam ne tekkuñu dara nekk ci diaspora bi taal seen live di la galvaniser, di saaga Diomaye Faye, ak li Cheikh Bara doon def ba yow nga sukkandiku ci ba continuer def ji Diomaye Faye ennemi, jàkkaarloog moom ba Diomaye Faye dàq la, ndax déglu woon benn Mafal ji ma defar sa diggante Diomaye Faye ba nga xam ne tey jii nii yow ambition bi nga am ci Sénégal nga mën koo tracer. Elisa, thank you so much. Nga mën koo tracer te nga amoon capacité, am pouvoir d'exécution boobu noonu en tant que ministre, premier ministre du Sénégal, chef du gouvernement, ministre yëpp di dox say waaw, direction yëpp di dox say waaw, nga déglu ay galvaniseurs ñoo xam ne dañuy galvaniser, ñoo xam ne xooluñu say ayib, sa lu lépp loo def baax na, ba ñu jaxase la ak Diomaye Faye ba tey jii Diomaye Faye wàcce la fa. Nga dem dugg ci, nga ne da ngay dem dugg président de l'Assemblée nationale boo ngi xëccoo. Ñaar yooyu ban moo ci ëpp njariñ? Ñaar yooyu, bu doon ne yaa ngi dem ak sa xel ba léegi te déglu woo ñi nga xam ne dañ lay sonal, da ngay jàpp ne dañ laa bëgg, da ngay jàpp ne yow li ngay politique noonu la. Su fekkoon ne tey jii nii ànd nga ak sa xel, Ousmane Sonko bi ñu xamoon, nga tey dal ànd ak sa xel, di nga xam ne rafetal, rataxal sa diggante ak Diomaye Faye jamono jooju noonu, te continuer peser ci mission bi nga xam ne ñun maag yow, ñun ak yow loolu ñu séq. Mooy man Mafal, li ma séq ak yow mooy projet bi nga mën koo doxal, même bu fekkee ne yow nekkoo le porteur du projet. Diomaye Faye Mais Diomaye Faye yow la wóolu ne la dala koo délégué. Donc yow lu ndaw rek nga waroon a def pour que sa diggante ak Diomaye Faye, pouvoir bi nga soxla pour mën a won Sénégalais yi sa mënin, mooy en tant que premier ministre nga mën a am maslaa booy dox sa diggante ki la dénk. Nga ne doo ko def, da ngay bras de fer ak kooku ba kooku dàq la. Nga ne léegi da ngay dem Assemblée nationale, loo fay wane? Boo demee Assemblée nationale, lan nga fay wane? Da ngay taxaw ne député sàngam, c'est un tour de parler, kooku wax, wala loi ñëw nga bloqué ko, wala loi ñëw nga jàllale ko, alors que yow fee da nga amoon pouvoir d'exécution, da nga amoon pouvoir wane sa doole, da nga amoon pouvoir wane sa capacité. Xam nga loolu lu ko waral? Da ngaa def politique pour ñi la neex. Mooy man kenn du ma jaay doole, lu ma neex laay def, kenn benn autorité féetewu ma kaw, ba tax sa diggante ak Diomaye Faye yàqu noonu. Léegi nag nga wiiri bëgg dem Assemblée nationale, fi nga xam ne say pouvoir mën naa ne dafa limité. Munoo wax kenn defal mu def, munoo wax kenn jëfal mu jëf, munoo faa wane benn perspective pour wane ne man lii laa mën ci 3 ans yi di des, wala ci 2 ans yi, ci 5 ans yi nii. Te pourtant ba nga nekkee premier ministre, am na lu bëri loo xam ne mënoon nga ko def. Waxoon naa leen ne sa digganteeg Diomaye Faye moment bii mooy Aaroona ak Moussa. Yàlla dafa nekk di la formaté sa digganteeg Diomaye Faye pour que yow bu sa mandat jotee dañ ñaan yaa dàq président wu Sénégal bi gën bu gën temps, yow la waroon doon. Mooy lépp erreur bu Diomaye Faye war a def, nga ànd ceeg moom en tant que un premier ministre éternel pendant ces 10 ans. Da ngay am kayit, da ngay am ay carte d'adresse yu baax, da ngay xam problème mu Sénégal, da ngay xam fan nga war a jëlee xaalis. Te pourtant premier ministre ngay doon. 2035, bu Diomaye Faye defee ñaari mandat am, ni laa la conseillé woon de, nga ñëw jël sa terme nekk le président le plus, yow yaay yaa waroon yaay développé Sénégal. Yow yaa ñuy wax 2050. Donc 10 ans boo ci jëlee 2005 50, 50 ans boo ci jëlee 10 ans, mu des 40 ans. 40 ans yooyu noonu, yow nga jël ci 10 ans, mu des 30 ans. Donc yow yoon bi dafa nekkoon yoon buñ tracé bu leer, mais parce que da nga bëgg a def politique boo xam ne day arranger ñi la topp kese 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 kese, ñi nga xam dañu la bëgg kese, fanatique. Lijjanteetoo sax ñi dem ak seen xel yi ànd ak yow, lijjante woo ñi nga xam ne xel mu sell la ñu ànd ak yow, lijjante woo ñoo xam ne ànduñoo ak yow, dañ laa sopp rek di la xool ne parce que gis nañ ne yow waxkatu li ngay wax dëgg la, yaa ngi koy teg ci yoon, yaa ngi jéem a jubale Sénégal kanam. Déedéet, da ngaa tourner politique bi léegi juble ko ci les fanatiques kese kese kese. Mooy ku ma wokk ma xuri la, ku ma tooñ ma fayu, fu ma bëgg a jaar laa jaar, même bu dee bul yoon damay foncer. Waaw, Ousmane Sonko bu nekk premier ministre ak Ousmane Sonko bu nekk président de l'Assemblée nationale, ban la ci patriote yi soxla? Ban moo ëpp efficacité ci au moins li ñu woote mooy jub, jubal, jubanti ak projet bi? Ban moo ci gën ci ñi ànd ak moom ak ñi nga xam ne tey jii jàpp nañ ni choix wu dem nekk premier président de l'Assemblée nationale mooy bi gën? Du gënul, gënul. Choix wu Assemblée nationale, képp ku ne la lu baax la, da lay nax, parce que da nga amoon doole yu premier ministre, maanaam mën a am mainmise ci les rouages li nekk ci gouvernement bi, ñiy def ak ñu dul def, nga mën a xam kan ak kan la mbir mi, rapport yi di jaar sa loxo, ngay mën a vérifier di xam lu ñu deful deful. Ousmane Sonko nga topp mët bi ba mu jaxase la ak Diomaye Faye. Diomaye Faye ne la léegi maa ngi yow mëntuñoo nekk ci gouvernement bi. Xam lu tax? Parce que dafa am dualité boo xam ne moom il préfère jiital état que yow. Te képp kuy nit loolu da nga ciy ànd. Xam nga da nga ci ànd, yow sax ànd nga ci, parce que jàpp nga ne tey jii nii yow boo defee dualité boobu noonu, que loolu mooy wane ne yow da nga am doole, faale woo Diomaye Faye wala faale woo république bi, te loolu baaxul ci yow. Tey jii nii fan ngay dem président de l'Assemblée nationale, lan nga fa mën a wane? Man loolu lay laaj ñi nga xam ne tey jii nii Président de l'Assemblée nationale, Yàlla nga fa des de, mais lan nga fa mën a wane? Lan nga fa mën a wane? Man gisuma ko, dama gisul lan nga mën a wane en tant que président de l'Assemblée nationale. Loo mënul woon am ci premier ministre, lépp loo yàq, lépp loo ñàkk ci premier en tant que premier ministre, mënoo koo am ci président en tant que président de l'Assemblée nationale. Man j'aurais préféré nga ne man ok, damay taxaw xaar élection législative kii municipale yi ñu ngi ñëw, ma wane sama doole tam toog élection présidentielle ma ñëw wane sama bopp. Mais le fait que nga demaat duggaat en tant que président de l'Assemblée nationale, lan nga mën a jëfal Sénégal ci sa perspective ak ci sa xam-xam ak ci sa vision en tant que président de l'Assemblée nationale? Loo mënu woon, loo bàyyi woon ci, loo mënu woon def ci en tant que premier ministre ba yow perdre pouvoir boobu, nan nga ko mën a amee en tant que président de l'Assemblée nationale? Loolu laa lay wax ne la instant bi nii defatoo politique pour ñi nga xam ne xel mu sell lañu ànd ak yow ak intelligence ak xam yoon buñ jëm, fi ñu jëm ak yoon bi nga tracé. Instant bi nii mën naa ne caakiri mburoog soow lépp nga jël boole ko ci benn kas. Instant bi ni xamatuñu yoon bi sax man gisatuma ko. Waaw, maanaam Ousmane Sonko nekk le président de l'Assemblée nationale, ban njariñ la amal projet bi? Ban njariñ la amal patriote yi? Ban njariñ la amal fanatique yi? Ban njariñ la amal? Gisuma ko. Ousmane Sonko premier ministre, képp ku sàcc ak képp koo xam ne yaa ngi jub jubal jubanti bi nekkoo ci Ousmane Sonko, da nga amoon mainmise ci loolu lépp, mën a xam lépp di ko gis, nekk benn frein sa diggante képp koo xam da nga ñëw pour yàqal société bi. Kon yow maslaa bi nga waroon a def defoo ko ba tey jii ni problème boobu am. Moom laa lay wax ne moo lay wan ne la yow instant bi defatoo politique pour les patriotes, les patriotes authentiques, mais benn mët bi nga xam ne c'est des fanatiques ngay defal politique. Mu ne la yoon boobu nag day nduru ne da ngaa ne ci dëgg, day nduru ne lu baax la, day nduru ne lu gën la, day nduru ne loolu lañ waxante woon, alors que moment bii nii ku lay wax dëgg, boo toogee ba xoolaat di nga xam ne fi nga ñu woo ak la tax ñu bari topp la ak li tax ñi bari tey jii bàyyi seen ñu defaloon politique ñoo ne xaaj xool vision boobu noonu, xoolal teggi nga ko, yaa ngi ci sa vision bopp ak vision lu neex mooy les fanatiques. Dama la koy nangul de, am nga ci droit, mais doo ci am ndam. Du neex a dégg de, doo ci am ndam yoon boobu, parce que yoon boobu noonu benn poignée de personnes rek lañ matuñu. Bu ñu matee 100 000 personnes dañ leen di compter, matuñu ko, matuñu 100 000 personnes. Waaw, matuñu 100 000 personnes. Lisa, thank you si boppam. Maanaam ñi lay woo ci yoon bii nga nekk ni matuñu 100 000 personnes, parce que ñooñu seen argument leen kese la: saaga, xaste, dénigrer, point, ak sos, point. Alors que am na ñoo xam ne xel mu sell la ñuy dem ak yow, xalaat ak bëgg Sénégal, patriotisme boobu la ñuy ànd ak yow, point. Donc loolu noonu foog nga ciy bàyyi xel, parce que boo ci dul bàyyi xel, à chaque fois déception sur déception. Déception nag mooy en tant que premier ministre, Ousmane Sonko musta li maanaam bu nekkul président, premier ministre mooy li nga xam ne fa la war a mën a amul lu ko gënal lu dul premier ministre bi. Dañu waxante dëgg, président de l'Assemblée nationale bi par circonstance la, nekkul lu mu bëgg. Dem nga ba jël loo bëggut, bàyyi li nga xam ne moom nga bëgg. Mooy cela veut dire moo lay wan ne la politico pour les politico titi, pour les patriotes authentiques, da ngay politique pour les fanatiques ak le populisme, mooy ñi nga xam ne dañ la topp pour di populisme. Moo waral yow loo bëggul woon, loo programmé wul, nga nangu koo jël en tant que président de l'Assemblée nationale, bàyyi fi li nga xam ne mooy li gën ci projet bi, mooy li gën ci yow, mooy li gën ci tous les ñi nga xam ne ñoo la topp. Dëgg la wala dëgg? Nekk président de l'Assemblée nationale musta nekk ci sa yoonu politique.
Mais lu tax nga dugg fa, c'est parce que circonstance moo am. Yaa ngi bëgg a wan nit ñi ne leen man lu ma ñàkk Yàlla jox ma lu ko gën. Déedéet, président de l'Assemblée nationale gënul premier ministre, moo gën président de l'Assemblée nationale en terme de nu état Sénégal di doxee. Ci ku law nangoo wax dëgg, parce que doole bi nga am en tant que premier ministre amoo ko ci président de l'Assemblée nationale, même bu dee yaay numéro 2 wu état, yaay deuxième personnalité de l'état. Mais bu fekkee ne bu ñu xool ñu état Sénégal bindoo, di nga xam ne nekk premier ministre moo gën 10 000 yoon, te moom moo ëpp dayoo ci la nga mën a bëgg a doxal pour sénégalais yi que nga nekk président de l'Assemblée nationale. Waaye nag nañu doxal, ñu xool bu ñu doxee rek yëpp Yàlla dina leeral lépp. Man maa ngi toog di leen xool, waaw, maa ngi toog di leen xool. Te dama lay ñaan mooy en tant que nit koo xam ne am na fu ma jaar ak yow, nga bañ a def politique pour ñi la topp ak ñi la bëgg, mooy ñi nga xam ne c'est des fanatiques. Loo def neex man de ma faal képp koo xam ne danga maa bëgg, topp ma, sopp ma ba man amoo sago ci man, su ma demee bay jël décision du ma la déglu, déedéet, parce que damay xool, damay xam ne yow mbëggeel ba ngay jiital, dootoo jiital xol bi, dootoo jiital Sénégal, dootoo jiital patriotisme bi, xol bi ngay jiital. Te loolu ba ñu ma ko de. Man du ma ne nit ki bul jëf. Sonko lu muy jëf moom la concerné, mais man dama koy conseiller en tant que koo xam ne dama ànd ak moom, xam ne Sonko bi ma xamoon, maanaam fanatique yi dévier nañ ko te moom bàyyiwu ci xel, parce que dafa dem day natt boppam. Sonko jamono ji day natt boppam ci fanatique yi. Fanatique yi lay déglu, fanatique yi lay jàpp ne ñoom politique bi muy def moom lañ bëgg, mooy le mooy système boobu noonu rek nga xam ne musu see nekk, musu see nekk. Sonko dem na ba mujj woo doon wax ne du ma ànd ak, maanaam képp kuy wax lu bon ànduma ak yow, képp kuy saaga bokkoo ci man. Waaye léegi ñiy saaga ñëpp ci Sonko lañ bokk, ñiy wax lu bon lépp ci Sonko lañ bokk. Loolu moo leen war na ne man li ma leen di wax muy dëgg, loolu muy dëgg. Dafa ma naqari, metti na ma, parce que xam dama may naqari, metti ma, parce que da nga valider ki nga xam ne moo gën a wax taq wax lu ñaaw ci Sénégal, muy Cheikh Bara Ndiaye. Waa Pastef ba ñuy doog a toog, la lañ doon def? Dañuy daw ñi nga xam ne tey jii ñoo nekk France, doon xeex ci xeex bi, doon saaga, doon inciter nit ñi ñu def lu xam nga. Dañoo joxoon mot d'ordre ne duñu photo woog képp koo xam ne autorité nga, nga moytu di photo woog ñi nga xam ne ay activistes yi ñoo xam ne dañoo violent woon ci jamonoy xeex bi. Loolu moo doon mot d'ordre bi, moo wax leen ko ngeen xam ko. Moo waral tey jii activistes yu bari comprendre ñu ñii lu tax nekkuñu député, ñii lan moo tax nanguwuñu bu ñu ñëwoon tey jii nii ci étranger bi, autorité patriotique yooyu doon làqatu bañ a photo woog activistes yooyu nga xam ne dañoo radicaloon. Parce que mot d'ordre bi mooy bu leen jël seeni image di ko booleeg ñii, parce que ñii dafa am lu leen société bi xoolee. Kon boo leen wooyee day mel ni ñoo leen yónni, ñu daw loolu. Mais léegi ñoom dañuy ñëw di photo ak ñooñu, di wane ne ñi kii samay nit lañ. Paradoxe la quoi, man comprendre ma, maanaam yow nga bañ lii démb, tey nga ñëw tey jii ni di ko dëggal. Gis nga tey jii nii bala Ousmane Sonko, bala Diomaye Faye dàqee ngeen am problème. Cheikh Bara Ndiaye ba mu ñëwee sa kër, waroo woon nangu mu lay lëng di la won ne la maa ngi yow, jël jëwam teg ko sa jë dalaa saraxe. Loolu war ko woon nangu. Comme yow yaa ngi doon téye distance bi sa digganteeg moom, ñu ne yow xamoo ko, yónni woo ko, nga am problème ñëw sa kër, Cheikh Bara Ndiaye ñëw dugg sa kër, nga jël mu nangu, nga jël sa bopp, jël sa bopp ngeen tegante ko nii, mooy cela veut dire que maag yow ñu nga doon wax. Am na lu muy signifier loolu. Dama la waxoon fii nga waxaatoon, nee naa la problème bi nga nekkee lépp, bu dee 100% la, 80% yëpp Cheikh Bara Ndiaye la ko yóbbee. Te wax naa ko, waxaat ko, nangu woon ma dégg ngeen naan ma non, Yow da ngaa bañ Cheikh Bara Ndiaye. Cheikh Bara Ndiaye li mu wax lépp dëgg la, mais li muy wax lépp bu dee dëgg la, mu yàqal Ousmane Sonko moo ëpp la mu ko defaral, parce que dafa rebelle loo Ousmane Sonko, merloo Jomaay, tas parti bi. Mooy lu ma ko dul musa baal pas bi mooy man képp kuy yàq diggante rek, xoolal sama ennemi nga. Tey jii nii lu Ousmane Sonko di dund ci digganteem ak Diomaye Faye ba maa Ousmane Faye ñu jaaroo taal ba tey jii nii Ousmane Sonko nekkatul premier ministre, c'est à cause de Cheikh Bara Ndiaye. Waaw, Ousmane Sonko démb da ne kuy saaga, kuy wax lu bon bokkul ci moom. Pendant 9 mois Bara Ndiaye di wax lu mel ni xeme Diomaye Faye, ñëpp ne Sonko yónniwu ko, Sonko xamu ko, Sonko lijjantiwu ko. Ñu dàq Sonko, Cheikh Bara Ndiaye dem ko Ousmane Sonko jàpp boppam, Sonko jàpp boppam, ñu tegante bopp. Mooy validé naa la, nangul naa la, maag yow xamante nañ, maag yow doon nañ déggoo, maag yow benn lañu. Wala yéen xamoo leen geste boobu. Geste boobu yéen kañ ngeen koy defal? Jàpp sa bopp, ñu jàpp sama bopp, ñu laalante bopp. Saa yi loolu lu mu signifie? Loolu wax la ci ñun, ci ñu xam mbedd, ci ñu xam ñaar ñoo xam dañoo lëkkaloo ba li ñu lëkkaloo dara xew ci, ñu daje foo xam ne dañoo war a gisante. Buñ gisante duñ doonte de, dañuy wan ne li ñu waxante woon dëgg la. Léegi Sonko mi bañoon tey jii nii ku wax, kuy wax lu bon ak kuy saaga, tey moo dem ba tey jii nii mën a tegante bokk kooku xam ne wax moo yàq digganteem ak Diomaye Faye. Moom la société bi wax ne moo gën a li muy wax 90% ay fen la. Bara Ndiaye moo ëpp vaar ci àdduna bi. Bara Ndiaye moo ëpp, awma moom problème, mais dañuy politique. Personnellement awma nit ci problème, mais politiquement moo yàqal Pastef, moo yàqal Ousmane Sonko, moo yàq diggante Ousmane Sonko ak Cheikh Bara ak Diomaye Faye, moo ko yàq. Dama ne bu dee problème bi 100% la, 80% yëpp Bara Ndiaye moo ko liggéey. Parce que xamul tax dafa nangu, dafa xam société bi ni muy doxee mu manipuler leen, xam patriote ni ñuy doxee mu manipuler leen. Ba yow objectif bu Bara Ndiaye mooy, waxoon naa leen ko fi, fexe ba xam na ne moom tey jii nii Diomaye Faye ak Sonko buñ juboo, moom Bara Ndiaye c'est fini. Te waxoon naa leen ko fi, nee naa leen da koy jaral bakkanam, da koy jaral alalam, da koy jaral temps. Dem na ba ne leen miiras naa sama bopp, nee naa sama soxna beeboo ma dee, mais sama alal fii la nekk, mais sangam ak sangam ak sang boobu xam na ne moom Cheikh Bara Ndiaye, man gëm naa ni jël na ay alalam def ci xaalis pour diggante Ousmane Sonko ak Diomaye Faye tas. Dina ci wax, dina ci jëf. Xam nga tax mu ciy def? Waxoon naa leen fen bi mu fenaloon Ousmane Sonko, te loolu dina feeñ. Fen bi mu fenaloon Ousmane Sonko ak groupe am noonu def seen i mbir, loolu leneen la, dina ñëw. Man lu ma leen wax di ngeen teg seen bët. Mais xam na ne tey jii nii egg na ci diggante ak Diomaye Faye ak Sonko foo xam ne amatul dellu ginnaaw. Bu delloo ginnaaw rek mooy tey jii nii après dañ koy suul moom, te bu tasee dina am ngërëmal Sonko. Amatul Diomaye moom ñàkk na ko moom, mais dina am ngërëmal Sonko, te loolu noonu réussir na ko. Bara Ndiaye li muy wax lépp xam la jublu woon Sonko ak Diomaye Faye tas. Am na ko léegi la léegi da ngeen ko déggati mu wax, ñu ngi koy wër. Jour bi Sonko tasee ak Diomaye Faye, Bara Ndiaye si la sol costume, mooy lay wan ne la mission accomplie 007. Loolu wax la, mu sol costume wan na leen ne yegg naa ci sama mission, mooy li ma bëggoon am na. Bara Ndiaye li muy wax ci 9 mois yépp mooy fexe ba diggante Ousmane Sonko ak Diomaye Faye tas. Man li ma bëggoon te di ko xeex mooy fexe ba diggante Ousmane Sonko ak Diomaye Faye du ñu tas. La laa leen waxoon, bu ñu tasee man bàyyi naa ca fa laa nekk ba léegi de. Lu ma gën a mett sama àdduna loolu du ma ko wax, moo tax gisatoo leen moom wax ci, defatuma ay vidéo li ma ko doon defee, parce que je suis dégoûté. Parce que ku mel ni Ousmane Sonko war a nangu Bara Ndiaye di ko manipuler bay tas digganteem ak Diomaye Faye. Lu ko Diomaye Faye mën a def tey jii nii, tey tas na, lan la ci Ousmane Sonko gagné? Lan? Président de l'Assemblée nationale loolu la bëggoon? Non.
Ñu bëgguñu woon loolu. Lu ñu bëgg mooy Ousmane Sonko nekk premier ministre, nekk ci digg ci côté Diomaye Faye, ñu doxal réew mi. Ñun loolu lañ bëggoon. Kuy waxal Yàlla, loolu mooy mission bi. Ba 2029 leneen luy xew-xew. Baara Ndiaye tas na diggante bi, sol costume ne léegi.